Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yi.
Ginnaaw ay réero yu taxoon mu daal di tàbbi ci liste bu diisoo xarnu bi, moom soxna Astu Mbàkke di responsable politique APR bu Touba Sam, ci ndaje mum doon amal di xamle ne kuy dem ba xamatoo fa nga jëm, da ngay dëpp dellu fa nga jóge woon. Bis ni ki tey war na ginnaaw diisoo xarnu bi, daal di fas yéene jàppale honorable Matar Diop di candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar ci conseil départemental bu Mbàkke.
Solo sëñ Maxtaar jóg ñëw ba sama kër ak ñi ci war a ànd ñëpp, ñu ñëw waxtaan ak man, xamal ma ni ma dañ maa soxla sama biir kër ngir ma ñëw continuer sama liggéey. Nit nag fu mu mën a dem biir këram soxla ko, safoo ko, faale ko, wan ko ne ko dañ koo soxla, ma dellusiwaat sama biir kër, toog liggéey ci sama biir kër te xam ne musuma koo génn. Li ko waraloon rek mooy ab réeroo bu ndaw, ndax damaa nekk responsable boot mbooloo, waroon a nekk ci liste, ma nekk ci liste diisoo xarnu mi, ndax ñoo ma soxla woon. Sama waa kër soxlawaat nañ ma, woo nañ ma, waxtaan nañoo ak man, gindikoo nañ, dellusi naa si sama kër yeggali sama liggéey. Boo xamatul foo jëm, dellu fa nga jógee woon. Élection locale la woon, musuma génn APR, musuma koo bëgg a génn, génnu ma ko tey, génnu ma ko ëllëg, te musuma koo génn.
Alla Sylla di xamle ne fas na yéene mboolem ñi mu bokkal zone bile ñu àndandoo liggéey ba mën a gagné élection yi foofu ci Sam.
Li tax nag ñun ñu tàmbalee fii suñ campagne mooy suñuy iri daa nekk fii, suñuy sëriñ ñi nekk fii. Kon dañoo fas yéene ñaan Yàlla rek ànd ko ak soxna Astu ak jigéen ñi fi nekk ba mën a gañe urne yi. Comme ni ko soxna Astu wax rek, xëy na ñi ko fëkk dafa xamu doon liñ koy doyee, waaye dafay yaakaar naa ne am na luñ bëgg lool. Ku ko bëgg da ngay ñëw jàppale nu, jàppale Matar.
Moom honorable Matar Diop daal dinay dalalaat bu baax soxna Astu Mbàkke mile, muy xamle ne fu mu gis njabootuk président Macky Sall am ak réero, dana sol dàllam ba gindikoo daal di am.
Comme ni nga wax, fii sa kër la, ñoo ngi lay dalalaat jàmm, di la wax ne noonu la. Ñun li ñu amal solo mooy fépp fu ñu gis njabootu président Macky Sall am réero, dana waxtaanaan ak yow. Kon Yàlla def na ñëwaat nga ci kër gi, na nga takku sa ndigg, li nga doon def nga yokk ko ba li si Benno Bokk Yaakaar mën a gañe fii ci Sam, ànd koog ba Yàlla. Kon boog ñoo ngi lay sant di la gërëm ci sa courage bi nga xam ne moom nga jël, di la sant bu baax, di la gërëm, jërëjëf.
Moom honorable Matar Diop ak mboolem délégation bi nga xam ne ñoom la àndaloon teewi foofee ca diwaan bu Touba Sam, fekk ji fa soxna Astu Mbàkke, dal di nañuy amal ab ziar ci lenn ci kilifa yi nga xam ne ñi ngi foofii. Bokk na ci Serigne Cheikh Tedd Mbàkke mi xalifa Serigne Bara Khourédia Mbàkke ak Serigne Khadim Mbàkke di imaamu raatibu juma jile. Mu daal di leen di ziar, saafonte ak ñoom, wax leen programme am, tàllal ay loxoom, sàkku ci ñoom ñaan ba bisub 23 janvier mu mën a gagné élection yi ba mën a nekk ci boppu conseil départemental bu Mbacké.
Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag.